Savon bu nekk troisième édition bi nga xam ne nii à chaque fois Kazu Rajab bu jotee moom da koy woote fii te moom la ñaanoon sëñ Fallou Mbacké. Alors maam, lan ngay tëjee tey? Gis nga mbooloo mi tey nga woote ñu wuy la. Daaw gisoon nañ ñu meloon, waaye ren jii dafa jéggi dayoo.
Barke Serigne Fallou Mbacke rek, sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, teg ci Alaaji Fallou Mbacke. Bis bi ala ndaw mi na réussir na, kontaan naa ndax daaw ni mu meloon bu ren bi kenn xaju fi te leer na leen. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di sant site internet yi. Waaye ren sëñ Fallou dama rëq, daf ma rëq ren ndax moom du bàyyi waayam. Sëñ Fallou kenn du ànd ak moom mu di la seetaan, waaye ki ma wéeru moo mat wéeru waaye Alaaji Fallou Mbacke.
En plus, lan mooy sa diggante ak sëñ Fallou, lan la?
Bëgg sëñ Fallou rek, doyloo sëñ Fallou nag, di tiitaroo sëñ Fallou, di yaay sëriñ Fallou. Sëñ Fallou mayati na ma ndam. Dama daan wax yaay sëriñ Fallou amati na ndam, dama naan yaay sëriñ Fallou Mbacke amati na kii nu ñu koy waxee médaille. Médaille laa am fi mu ne, ndam yi dafa bëri. Médaille laa am, barki sëriñ Fallou Mbacke. Sëñ Fallou nag li ma ànd ak yow tiitu ma ko, ragalu ma ko, jaaxlewu ma. Fallou bu sa yaa ma sagal. Man kenn nawloo ma woon, kenn bëgguma woon, territoire laa nekkoon di tëdd ci carton yi, leer na Sénégal gépp. Gasoil yi jàpp ma, lakk ma ba ma ñuul, damaa meloon ni pun na car rapide. Sëñ Fallou raxas ma ba ma set, sang ma ba ma set, solal ma mbubb yu rafet, teg ma ci avion yi, borom zipp yi waaxu ma yuuxu. Fi mu ne dama am xaalis, sant Yàlla.
Am xaalis.
Sant Yàlla, sant sëñ Fallou. Dama sonnoon, territoire laa nekkoon, sonn ma sonn, jaay naa ndox, jaay naa lu ne. Yéen ñëpp bu leen découragé, bu dee man mi la Yàlla teral, barke Alaaji Fallou Mbacke, yéen ñëpp la Yàlla teral. Ambulant naa, def naa lu ne, barke Sëriñ Fallou Mbacke, déggal lii.
Alors fu mu toll nii nag mu teral la, teral ñi nga xam ne mooy say morom. Tey mun nañu wax ne bis bi bésu réconciliation la. Nga gis ñu xam ne ñu bëri Mame Ndiaye sama bokkoon ñoom liggéey wala xamante ak ñoom wala moo ngi nekk ak ñoom si biir TikTok bi, tey jii ñëpp a ñëw.
Dama jaaxle, tiit. Barki Serigne Touba Mbacke, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey Sénégal gépp ma wuyu si. Billaahi wallaahi wal kitaabi, ku ñëwul yëguma ko, ndax tey ñi ma gis te ku ñëw rek dangaa indi sa doole, ndax bisub sëñ Fallou bi lu ci waay def bu nekk dala Yàlla dala koy fulal. Sëñ Fallou kenn du ko may benn te du la may fukk, bañ na ko daane juróom-ñaari. Sëñ Fallou danga koy may benn, mu may la, mu dolli la juróom benn, mu nekk juróom-ñaar.
Kon xanaa tey lii day signifié rek ëllëg bis ngi tey dootuñu dégg Mame Ndiaye Savon si benn histoire wala benn problème, parce que fu mu toll nag ñëpp ko jox bopp.
Tey laa gën a mën a histoire suñ ma bàyyee tooñ.
Lu tax lool?
Man dama wex, bugguma ku ma yab, bugguma ku ma manque de respect. Barki Sëriñ Fallou, ndax gaynde laa. Bisu sëñ Fallou bi kafuma ci, réew ma ci, ndax sëñ Fallou rek laa bëgg, waaye kenn du ma yab.
Mais sa jotul tamit des fois maam ba mu fekkee la tooñ sax wala dana yab sax nga bàyyi suuf nga baale.
Man xullooy sama gàllaaj, nga naan ma bàyyil ci suuf, kii wér na. Xulloo di sama gàllaaj, nga naan ma bàyyil ci suuf. Yéen da ngeen wax nag waxu nit, yéen journaliste, man xullooy sama gàllaaj.
Kon doo bàyyi xuloo?
Yàlla tere.
Alors maam, bu temps bu ñu déggee si rumeur nga toog yaa ngi wax naan da nga doo bàyyi xuloo, des fois ñu gis si say TikTok, say direct ngaan góor day dëgër, ñu bëri jàpp ne maam kat dafa am ki nga xamee nii moom lay gaaruwaal muy jëkkëram.
Jëkkër ja?
Moo jaaxal.
Sama jëkkër laay gaaruwaal. Kon de ma manqué fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan xandis waagaan waagaan ko ma sàññaan, mu bëgg ma loolu, takk ma ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad, ma jural ko doomam yi am bisu Alaaji Fàllu Mbàkke di gaaruwaale sama jëkkër. Kon ma manqué, moo ma jox warugar, teral ma, xewal ma xew mu rëy, teral ma. Ay waay, te ngeen a bàyyi sama sëy bii ngeen yàlla yàlla nii jinjeeru takk. Man tasuma, tasluwu ma. Xam naa ne tas bi yàkkamti ngeen ko, ndax chaque jour ngeen wax ko, waaye man waaju ma tas, waaju ma tas. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man buñ ma fasee dew ma, ñu ñàkk maa fase dew ma, ñu bule ma dew ma, ñu buux ma dew ma, xanaa maa mën a sëy. Réglé leen maa ñàkk jo nga takk ñeenti jabar ma toog di muñ, xanaa maa mën a sëy. Sëñ Fallou rek laa yaakaar, sama doom ji ma am ko di sëñ Fall di tas, du ngeen ma ñaanal jàmm tey wax waxu nit.
Defaral ko, defaral ko.
Daara Mbay ñii nañuy wax waxu nit daa ma naan la Daara Mbay damaa tiit ci wax ji.
Maam, dafa jot nga leeral, parce que ñu bëri jàppoon nañ fu mu toll nii Mame Ndiaye kat fu mu toll nii tas na, ñu bëri lu doon wax.
Man tasuma, te bu ma tasoo nit damaa pànk, damay taxaw ci site internet yi ne leen damaa tas, ndax daw ma dara, ndax Yàlla ba muy tudd sëy daa bind tas, te tasit du fi mbañ, ndax si réew mii tas du fi mbañ. Waaye nag tubaarkàlla, bis buñ ma mayee baat, man ma taxaw, man maa koy inte. Yéen ñi da ngeen maa dàq wax, da ngeen maa dàq jël. Su ma nee salaamaaleykum, taal sama direct, ñëpp a may déglu. Dama naan leen salaamaaleykum, bañ na maaleykum salaam, ma ne leen Maam Ndiaye tas na. Te bu boobaa wax du am, bal du tàq, fetal du jóg, ndax ba ma lekkee warugal damaa natt ci kaw doom.
Kon maam amul benn problème ak jëkkëram?
Aw maag sama jëkkër benn problème. Dadi man maa sonn ci wax jeeg jaabante beeg dem ak a ñëw. Xam nga lan mooy jaabante beeg dem ak a ñëw ak leeral réew mi bañ may maye warugar bi kenn nanguwu ko, internet bi nanguwul sama warugar, ñu takk ma ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad. Tey internet bi taxaw ne ma damay tas. Bi may sëy dama leen a tàggu, bañ may tëggal baara mbay dama leen a tàggu, ba may baas di sol robe mariage dama leen a tàggu. Kon tey ngeen a bàyyi sama sëy bi ngeen yàlla yàlla ni takk kiiwu jinjeer.
Alors sa bés bi.
Journaliste yi maa ngi leen di remercier, yéen laa njëkk a remercier.
Waaw, liggéey na si liggéey bu rafet.
Def ngeen lu rafet, kontaan naa ci yéen, seen liggéey rafet na. Di sant ñi fi ñëw ñëpp, di sant daami sama waa ji, maa ngi moom dafa yàgg, barke Serigne Touba gëj nañoo déggante, waaye dama ne lu yàgg dëgg la. Nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci ngor ak personnalité, ndax tey ànd bi bu dul woon ngor ak personnalité du ma fekk si. Nanu bàyyi ànd bu ñaaw. Di sant Alaaji Zal Mbay mi sama waa ji, di sant ñëpp ñi fi de, ndax su ma tuddee tur dinaa juum de, ndax ñi fi ñëw daa bari. Maa ngi sant ñëpp, di sant Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma. Ren dang maa xët, bu subaa damaa ren dang maa xët, bu déwénee damaa bëgg nga bule ma.
Àgg fan?
Na ma bule.
Ba fan?
Damaa mës a cof, daa di may def nii, defaat ma ni, defaat mi ren mu kay mu xët ma, déwén na ma kaj, na ma kaj.
Xanaa dañuy séntu Mame Ndiaye Grand Théâtre wala Mame Ndiaye Stade.
Nanu séntu fu ne.
Parce que daaw si koñ bee la woon, ren mu taalal koñ bi.
Nañ ma séntu fu ne.
Xaar leen ko Grand Théâtre.
Sëñ Jëlal ma sama kii mu wax lu baax.
Aja sëñ, yan kàddu nga yëkkati tey si bisu Mame Ndiaye Savon?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar, di delloo ñëpp njukkal, di sant sama jigéenu bopp bi nga xam ni dañoo yàgg te lu yàgg dëgg la, te soppeeku woo bewoo, soppeeku woo bewoo, sa soppeeku gisuma ko, sa bew gisuma ko. Dëgg nag du ñu fréquenté lu bëri, yaa ngi toog fi nga toog, maa ngi fi ma toog, mais li ci xef yi, li ci xol yee ko gën. Nga bari jom, bari fula, bari fayda. Man damaa bëgg nit kuy def lu baax, ndax baadoolo du gërëm, kuy ñaan du gërëm, ku soxor du gërëm.
Dëgg la.
Te reewoo, soppeeku woo.
200 000 la ma yónnee ak yére.
Boole ko ñax
Waaw waaw, may leen ma.
Cobra jógal yëngatu, Cobra jógal dukat, Cobra jógal yëngatu, Yaayu man Njaay sabo, Njaay sabo, Cobra jógal yëngatu, Yow ak Maam Njaay sabo, Fallu moo leen defar, yéen soppey baay meen, yéen soppey baay meen, yéen soppey baay meen.
Soda ñoo ngi lay siyaare.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.